Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ñëwaat toujours rek ci suñu leçon fiq bi. Xam ngeen ni jotoon nañ jël faratay julli yi, mu nekkoon 16, waxtaan nañ ci. Jëloon nañ sunna yu dëgër yi, mu nekkoon 8, waxtaane nañ ko. Jëloon nañ sunna yu oyof yi, mu nekkoon 11, ñu waxtaane ko. Tey nag la ñuy jël ngëneel yi, muy mandubaati salaa, mu nekk 21 points. Ngeen yi nga yii moom la ñuy wax yuñ sopp, moom la ñuy wax ngëneel. Ñoom daanaka ñook sunna yu oyof yi benn lañ. Bàyyi ko du tax nga sujjóotal ko. Sunna yu oyof yi, sami allahu liman hamidahu rek ngay bàyyi ci ñi nga xam ñoom ñoo ko def lu ëpp benn nga sujjóotal ko, wala kàbbar yi nga xam ne mooy yéeg ko wàcc ci ñenn borom xam-xam yi. Waaye en tout cas loolu moom passé woon nañ ko, jëloon nañ faratey julli yi muy 16, dañ koy réviser. Yi nga xam ne moo dëgër cité woon nañ ko, yooyu ci gën a am solo. Léegi nag ñu ngi egsi ci ngëneel yi. Ngëneel yi 21 point la. Soo bàyyi woon yëpp, amoo droit sujjóotal ko. Soo ko sujjóotalee, sa julli yàqu na. 20 point la, 21 point la. Soo bàyyi woon yëpp sujjóotal ko, sa julli yàqu na. Donc kon jar naa xàmme, c'est-à-dire kon nga def ko moo gën nga bañ ko def. Kon 21 la, mandubaat salaa 21 la. Bu njëkk bi mooy raful yadayni inda takbiratul ihram. Soo ñëwee di julli si, soo ñëwee ba yéene, danga naan allahu akbar. Ekkiti bi ngay ekkiti ne loxo ngëneel rek la. Su ko defee ngëneel yi limoon nañ ko, waaye nag fii lañ leen di cité, nga xam seen position ci julli gi. Ekkiti bi ngay ekkiti loxo nii ngëneel rek la. Soo ko bàyyi woon, julli gi dara nekku ci. Su la neexoon nga def nii ni allahu akbar, wala nga def nii ni allahu akbar, wala nga def nii ni allahu akbar. Waaw, foo loo ci def rek l'essentiel. Waaye nag li gën mooy nga ekkiti sa loxo ba mu tolloog sa ñaari nopp, nga ne allahu akbar. Kon ekkiti loxo bi moom ngëneel la. Lan moo ciy farata? Allahu akbar, wax bi nga koy wax moom mooy farata, waaye ekkiti loxo bi ngëneel rek la. Bi ko ñaareel, at-ta'minu fil jahri. Su fekkee ilimaan nee na wala daalliin, ñi nga xam ñu ngi ci ginnaawam day naan amin. Amin boobu ñuy wax ngëneel la. Suñ noppoon kon waxu ko it dara nekku ci, ndax ngëneel rek la. Soo ko waxee nag di nga am tuyaaba, waaye soo noppoon dara nekku ci. Léegi nag amin nag, su fekkee kii julli moom kenn daf koy wax, ki nga xam ni dañ ko jiite da koy wax, waaye ki jiite du ko wax. Su ne wala daalliin, yaa ngi gis léegi nit ñi ci des ñoo naan amin. Su fekkee ci masa bu Malik la, nee nañ na nga ko wax ndànk. Su fekkee ci yeneen masaahib yi, nee nañ na nga ko wax ci kaw, waaye li ci am solo mooy na nga ko wax. En tout cas wax bi nga koy wax ngëneel la. Soo gisoon koo xam ne waxu ko it dara nekku ci. Rabbana walakal hamdu, xam nga sami allahu liman hamido jëloon nañ ko, moo bokkoon ci sunna yu oyof yi, ci sunna yu dëgër yi, wala yi nga xam ni sami allahu liman hamido ci sunna yu dëgër la bokkoon. Waaw, waaye nag rabbana walakal hamdu ci ngëneel yi la bokk, parce que su fekkee yaay julli yow kenn, soo siggee danaan sami allahu liman hamidahu rabbana walakal hamdu. Waaye su fekkee da nga jiite nit ñi, yow yaay wax sami allahu liman hamidahu, ñu si ginnaaw wax rabbana walakal hamdu. Wax boobu ngay wax rabbana walakal hamdu nag ngëneel rek la. Su fekkoon waxu ko woon dara nekku ci, te soo ko bàyyee nag ba sujjóotal ko, sa julli yàqu na. Alxunuut kooku itam ngëneel la. Xunuut mooy li ñuy wax suñ julli suba ba pare. Soo seetloo suñ julli suba ba noppi bañ jàng fàtte ak saar, ilimaan dina noppi lu yàgg doogay rukkoo. Foofa ñaan la. Ñaan googu mi ngi nekk allahumma inna nastainuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alxayra kullahu, nashkuruka wala nakfuruka wa naxna'u laka wa naxla'u wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa naxfidu, narju rahmataka wa naxaafu azabaka jidda, inna azabaka bil kafirina mulxiqun wala bil kafirina mulxiqun. Lii yaa ngi koy wax soo jàngee Faatiha ba mu jeex, jàng saar ba mu jeex ci jullit suba, balaa ngaa rukkoo ci nga koy wax. Su fekkee da nga ko fàtte ba téye say um, soo jógee ba taxaw balaa ngaa dem di sujjooti mën nga ko wax. Waaye nag soo ko waxul woon dara nekku ci. Kon soo gisee koo xam ne julli na te waxu ko, bu ko ci balaamee. Kon maa ngi koy waxaat pour ñu ko bëgg a xam. Su ko defee, su fekkee xamuñ ko fii, Nañ dem ci benn sëriñ wala ustaas ñu laaj ko ko. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alxayra kullahu, nashkuruka wala nakfuruka wa naxna'u laka wa naxla'u wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa naxfidu, narju rahmataka wa naxaafu azabaka jidda, inna azabaka bil kafirina mulxiqun wala bil kafirina mulxiqun. Lii ma wax nii, ñu ngi koy wax suñ jullee suba ba jàng faate ba def saar. Ñan lañ ko féetale? Ñi nga xam ñu ngi adressé ci masabu Malik. Waaye ñi nga xam ña ngi ci masabu Shafii wala ñu nekk ci beneen mazhab, su ñoom duñ ko wax. Suñ ko waxul dara nekku ci, ndax ñoom fañ koy waxee, su fekkee am nañ problème, ñoom dañ koy wax ci suñu julli gée wala suñu julli tàkkusaan wala feneen. Waaye masabu Malik, soo jullee suba ba pare, ba jàng fàtte ba pare, ba jàng saar bi ci deuxième rakka, moom ngay wax lii, daal di sëgg. Soo ko bëggee xam, ustaas yaa ngi fi ak marabu yi ak imaam yi. Kon ñu continuer. Moom moo nekk quatrième point. Cinquième point mooy ittixaasu rida. Ittixaasu rida mooy li ma def nii, mooy jël luñ tuddee kaala, nga kaalawu ko. Kooku nag ci Sénégal ñu bëree bëri dañuy jaawale foofu, ndax dañoo yaakaar ni ilimaan rek moo war a jël kaala gi kaala ko. Waaye dafa concerné ilimaan ak ki nga xam ni mooy maamoom, ki jiite ak ki jiite yépp. Islam daf ko demandé na ut kaala. Malaisiens yi dem nañ sax ba yaakaar ne yow ñoom su fekkee maanaam jëloo kol tegoo ko, dañuy jàpp ne julli gi des na. Waaw, waaye nag ngëneel rek la, ngëneel la nga def ko moo gën, mais ñàkk koo def amul benn jeexital ci julli gi. Soo ko deful ba sujjóotal ko, sa julli yàqu na. Niñ ko chargé ilimaan, noonu lañ ko chargé maamum. Da ngay dem ci yenn jàkka yi, ñu jël kolgat daal di koy teg ca foofa. Su ñëwee nga war a jiite, ñu jël ko jox la ko, te ka la koy jox moom kii ko. Waaye soo dem ci Ibnu Ashir ci sarxaaba, dina ni la ki nga xam ni moom moo jiite ak ki ñu jiite yépp, ñoom lañ ko demandé ci ñoom. Kooku moom mooy cinquième bi. Sixième bi, a tasbih fii sujudi wa rukkoo. Soo jàppee sa oom nii, li ngay wax ni mooy sàbbal, mooy subhaana rabbiyal azimi, subhaana rabbiyal azimi, subhaana rabbiyal azimi. Am ñu naan rek subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, waaye yooyu yëpp benn la. Su ko defee, wax bi ngay wax ne subhaana rabbiyal azimi, moom la ñuy wax sàbbal. Wax bi nga koy wax noonu ngëneel rek la. Su fekkoon teewoon nga sa oom te waxoo dara yi ba nga xam ne yàgg na, nga daal di siggi, dara nekku ci. Su fekkee nga xam ne yaa ngi sàbbal sujjóot encore, soo dëppee sa jën yi daal di sujjóot, yaa ngi wax subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Su ko defee foofu it, wax bi nga koy wax noonu ngëneel la. Waaye soo dëppoon sa jë, waxoo dara ba am fa diir, daal di jóg, daal di ñaan, daal di toogaat, daal di dëppaat, soo fa waxul dara, julli gi yàquwul, dara nekku ci. Yii ay ngëneel la. Da ngay gis léeg-léeg ci jàkka yi nit ñi di ci xuloo, nit ñi di ci werante, nit ñi di ci xeebante, ba tax ngay doo julli ci ginnaaw nit. Yooyu ay erreur la. Da ngay seet ban point la. Su fekkee ci ngëneel yii la, jarul xuloo, jarul xeex, yàqul julli, defarul julli. Sadlu yeddin aw xabdihi. Sadlu yeddin mooy yor loxo ni, aw xabdihi wala bank ko ni. Ñoom ñaar seen position ngëneel la. Moo xam kii def nii la, ngëneel la, moo xam kii def nii la, ngëneel la. Moo tax jarul xuloo. Soo gisee kuy def nii, lim def wér na. Soo gisee kii def nii, lim def wér na. Moo tax ngëneel la, du tax nga sujjóot. Su ko defee kon, comme que ngëneel la, jarul werante, ndax yàqul julli, defarul julli. Mi ngo kon sadlu yeddin aw xabdihi, te yor bi ngay yor sa loxo soo taxawee di jàng, wala bank bi nga koy bank ci sa dënn, ñaar yooyu seen taxawaayam ci julli ngëneel la, ci point yi la bokk. Kenn du ko sujjóotal. Soo ko bàyyee ba sujjóotal ko, su julli yàqu na. Kon jarul coow. Ak lan? Takbiraat li shuruu, kàbbar yi nga xam ñoo nekk ci diggante bi. Xam nga kii mi ngi ñëw indi ko fii, ndax ci Ibnu Ashir soo demee waxoon na la ni ca sa ca kii ba ni la soo fekkee da nga bàyyi yépp, da nga koy sujjóotal. Kon su boobaa day nekk sunna bu dëgër. Waaye soo ci bàyyee benn, du tax nga sujjóotal ko. Kon allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, yooyu nga xam ne moom ngay def, bàyyi ci benn wala ñaar du tax nga sujjóotal ko. Kañ nga ko sujjóotal? Ngay julli ba noppi te waxoo ko woon, nga bàyyandoo lépp. Kon waaye benn bi wala ñaar bi wala ñett bi, yooyu ngëneel rek la, du tax nga sujjóot. Soo sujjóotee, sa julli day yàqu. Bon, Juróom-ñeenteel bi mooy aqdul asaabi asalaasa inda tashahudi. Sooy taaya nga bank ñett yi, tàllal ñaar yi. Ñett yi ngay bank ni sa ñetti loxo, tàllal sa ñaar yi, yaa ngi gis kooku ci boppam ngëneel la. Su la neexoon nit nga bañ nga bank juróom yëpp, su la neexoon nga tàllal yëpp, waaye nag nga bank ni moo gën nga tag bank ñett yi, tàllal ñaar yi, kooku ngëneel la. Tahriku sababati, yëngal bi nga yëngal ñaar yi nga tàllal, yëngal bi nga yëngal bii nga xam ne moom ngay saagaa. Sababa mooy ŋàññi, mooy xaste. Sooy xaste moom ngay joxoñ. Léegi nag su ko defee moom la ñuy wax asababatu, mooy ŋàññi. Ŋàññi mooy wax ju ñaaw. Sooy wax nit dinaa def lu bon, dinaa dugal ci nangam nangam, kii bii nga xam ne moom ngay joxoñe moom ngay yëngal. Yëngal bi nga koy yëngal nii dañ ko sopp rek. Bu la neexoon nga yëngal ko, bu la neexoon nga téye ko mu taxaw sat, amul benn problème. Ci ngëneel yi la bokk, kenn du ci werante. Fukkeel bi ak benn suñ ci ñëwee mooy ibaadu rajul batnahu an faxzayhi wa marfiqayhi an rukbatayhi. Su fekkee góor dafa sujjóot, dañoo bëgg mu soril, góor na soril biiram ci luppam, soril ñaari concom ci ñaari óomam. Kon su góor dañoo bëgg su fekkee nga xam ne sujjóot na ni mu def nii, daal di soril kii nii, bañ ko naj nii, def ko nii. Nii baaxul, nii moo baax. Sa yit encore doo ko teg ci sa lupp yi nii, ñu def ko nii, yooyu dañ koy tere. Kon li ñu bëgg mooy nga ubbi sa ñaari loxo, ubbi sa ñaari tànk, mi ngi nii, daal di koy ubbi nii, fii am ngelaw, fii am ngelaw, fii am ngelaw. Su ko defee nag xëy na comme ni ma koy faral di waxee, suñ mbokk yi léeg-léeg ñu gis ñoo xam ni dañ ci ëppal, parce que dafa war a am yaraax yaraax boo xam ne ngelaw li di jaar ci loxo yi, di jaar ci tànk yi, waaye mu yem. Waaye dañ ciy gis ñoo xam ni fiq bi wax na ko, waaye ñoom dañuy pour wane ko dañuy tawweeku ba nga xam ni dinañ gêner ki nga xam ne seen kanam, gêner ki nekk seen ginnaaw, ba noppi nag daal di ubbeeku ba gêner ñaar yi nga xam ne ki islam bëggul di lor, islam bëggul lor, ekkati rek lu tolloog loolu. Waaye xam nga taw yi sa tànk ci ginnaaw, ki nekk ci ginnaaw si di sujjóot, fa waroon sujjóot nga teg fa say tànk, sa loxo encore nga tawweeku, ki nga xam ne ma ngi sa kanam encore mënul toog, ba noppi nga ñoddeeku ba noppi tàllal sa ñaar loxo firi ko. Loolu islam santaane wu ko. Waaye ñoo bokkandoo ni kenn waru koo nekk nii, mais da ko war a ubbi nii, muy ñaari loxo yi, ñaari tànk yi kenn waru koo nekk, dañ ko war a ubbi, lu dul jigéen. Jigéen nag li ñu ci bëgg mooy contraire bi, mooy nga ubbi tuuti. Kon góor dafa war a sori biiram ci kii yam, ñaari poojam, bu mu jël biir bi teg ko ci pooj yi, te it bu mu jël ñaari conc yi teg ko ci ñaari óom yi. Kooku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy tere, nee na noonu la xaj di goore. Waaw, kon nee na bu leen toogee noonu. Bi ko fukk ak ñaareel mooy sifatul julus li tashahhud, mooy sooy taay taay bu njëkk ak taay bu ñaareel dafa am noo war a toogee. Da ngay lal sa tàggu càmmoñ toog ci, daal di samp sa tànk ndeyjoor. Kon nii su fekkee nga xam ne première taay bi wala deuxième taay bi, soo ñëwee ba def nii, kon soo ñëwee da ngay taal, da ngay lal, parce que bu njëkk bi soo defee nii, bu la neexee mun nga toog nii ci sa kaw tànk nii ci première rakka bi ak ci troisième rakka bi. Waaye nag ci deuxième rakka bi ak ci quatrième rakka bi fi ngay sëlmale, dañoo bëgg foofu nag nga lal ko. Da ngay lal sa tànk bi nii, mu toog nii. Su ko defee yow nga samp baaraam bi nga xam ne moom mooy baaraam bi, nga samp ko nii. Nii taay bu njëkk bi ak taay bu ñaareel bi nii lañ bëgg nga tooge ko, lal bi toog ci, nga bañ a def ni nit ñi di def nii. Léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne nii la ñuy tooge nii, ñoo samp nii daal di taxaw, wala ñu korosé ñaari tànk yi nii daal di toog nii. Yii yëpp li gën mooy nga bañ a def noonu, mais nga lal bi toog ci, daal di jël baaraam bi samp ko. Kooku ngëneel la, mais nag du tee koo gisoon mu def nii, kon du tee julleem baax na. Soo gisoon mu ko def nii, du tee julleem baax na, waaye li gën mooy mu reposer. Kon toogaayu taay bu njëkk bi ak toogaayu taay bu ñaareel bi, toogaay boobu nga xam da ngay lal sa tànk càmmoñ toog ci, samp bu ndey, samp baaraam ba, kooku itam ci ngëneel yi la bokk. Kon kenn du ci xuloo, ndax moom itam ngëneel rek la. Bi ko fekk ñetteel mooy tam kenn yadayni ala rukbatayni inda rukkoo. Soo rukkooyee nga saxal sa ñaari loxo ci sa ñaari óom nii, ñaari loxo yi tegu ci ñaari óom yi sax ci nii, nga bañ ko jàpp fii wala boog nga bañ ko sofental di def nii, waaye nga téye ko nii.
Sa ñaari loxo yi ne téye sa ñaari oom yi, mooy tamkiinul yadayni ala rukbatayni ci soo rukkoo. 14eel bi mooy nasbu rukbatayni inda rukkoo, mooy ñaari oom yi danga leen di samp ñu taxaw. Kon fii da ngay gis ni da nga koy samp nii mu taxaw, waaye doo def nii. Nii dañ koy tere ci soo rukkooyee. Waaw, waaye da nga koy sànni nii, nga gis ni dafay samp, sa loxo yi samp. Samp boobu ngëneel la. Mais su fekkoon nga gis koo xam ni xëy na tànkam jubul, mu xaw a def nii it, xëy na def na loo xam ne lu ñaaw la, waaye du tee julleem baax na, waaye du ko sujjóotal nag. Mu ngoog. Kon qiraatul maamum fi salaati sirriya, ilimaan jàng bi muy jàng ci, su ilimaan di jàng ndànk, kooku ngëneel la. Dañoo bëgg su ilimaan di jàng ci tisbaar nga jàng yow itam sa faatiha ndànk. Su fekkee tàkkusaan la, nga jàng sa faatiha ndànk. Su dee rakk bu mu julli ci timis, nga jàng sa faatiha ndànk. Su fekkee ñaar rakk la julli mujj ci gee, nga jàng sa faatiha ndànk. Jàng boobu nga koy jàng, kooku ngëneel la. Waaye ñàkkoon koy jàng du tee am nga julli te doo ko sujjóotal. Su ko defee ilimaan moom moo la yóbbaale, waaye nag li gën mooy yow, comme nga déggoo ko, na nga jàng. Nde soo ñëwoon fekk ilimaan rukkoo, tombeek jàng na faatiha ak saar ba rukkoo, yow soo fekkee rukkoo bi bokk nga ci saar bi. Kon ndax ilimaan la ko yóbbu. Kon ilimaan jiite la, nga ñàkk a jàng faatiha bi, kooku yàqu dara ci julli gi. Moo tax su fekkee yaa ngi ci ginnaaw ilimaan muy jàng ndànk, su rukkooyee rek bul jàpp ni man matalagu ma, damay mottali faatiha bi. Déedéet, da ngay rukkoo ànd ak moom, parce que njàngam moom lañ compté, waaye jàng compté wuñ seen njàng. Mooy imaam, maamoom, su ki ñu jiite, ki ko jiitu moo koy yóbbaale, waaye su déggul nag sañ naa jàng. 16eel bi mooy wad'ul yadayni hazwal uznayni fi sujooti. Su fekkee nga xam ne ñu ngi sujoot, da ngay gis ni loxo yi da nga ko war a ekkati ba mu tolloog sa ñaari nopp. Kooku ngëneel la. Léegi aussi bi ngay loxo nii ba mu tolloog ñaari nopp yi nii, yaa ngi gis ngëneel la. Nde su fekkoon fii la emoon it dara nekku ci, su emoon fii dara nekku ci, su emoon fii dara nekku ci. Waaye nag mu tolloog ñaari nopp yi, kooku moom moo gën. Su ko defee da ngay gis ne ku ñëwoon nga gis ko mu ne ni allahu akbar, bul ne julleem baaxul parce que ni mu ekkati loxo bi baaxul, mais ngëneel la nga ekkati ko rek ba mu tolloog ñaari nopp yi. Voilà. Kon kooku mooy 16eel. 17eel bi mooy tatwilu suuratay subhi wa zuhri wa taqsirul asri wal maghrib wa tawassutul isha. Dañoo bëgg suba ak tisbaar, saar yi gën a gudd dee koy jàng foofu. Suba ñaari ràkk rek la, nga jël saar bu gudd. Par exemple, na nga jàng wal mursalaati ak amma yata, wala nga jàng wasamaa wa taarix, wala nga jàng wasamaa zaati buruj, nga jàng ci yooyu nga xam ni xaw nañ gudd. Su ko defee kon suba ak tisbaar, saar yi ngay gudd ja ngay jàng ñoo war a gën a gudd saar yi ngay jàng ci tàkkusaan ak timis. Tàkkusaan ak timis dañoo bëgg mu nga jël saar yu gàtt, saar yoo xam ne ñooy gën a gàtt, nga jël si ay lam yakuni, ay wal fajri, ay yooyu. Su ko defee su fekkee gee la nag nga digg doomu. Kon léegi li mu bëgg a wax mooy sooy julli suba ak tisbaar na nga jël saar yu gudd, sooy julli timis ak tàkkusaan ak timis na nga jël saar yu gàtt, sooy julli gee na nga jël saar boo xam ne mi ngi ci diggante gudd ak gàtt. Waaye nag du force. Yow bu la neexoon nga em ci yu gàtt yi, tisbaar ak tàkkusaan nga tari xul wallaahu, xul a'uuzu bi falaqi, yaa ngi gis xul wallaahu, xul a'uuzu bi naasi, jàng ko ci tisbaar, jàng ko ci tàkkusaan, ci timis. Dafa am ñoo xam ne encore léeg-léeg dañuy yaakaar ni parce que am na ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na koo xam ne su doon julli Faatiha xul wallaahu rek lay tari, Faatiha xul wallaahu, Faatiha xul wallaahu kese. Toujours moom su ko defee ñu dem nag boole ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko diw daal moom Faatiha xul wallaahu kese, moom daal jullim yépp xul wallaahu rek, Faatiha xul wallaahu. Mu daal di ni ool leen ma ko. Biñ ko ooyee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaye yow dégg naa Faatiha xul wallaahu rek ngay tari. Mu ne waaw. Mu ne ko waaw, xanaa alxuraan amul yeneen saar yoo xam ne dañuy jàng? Mu ne ko ah kañ. Mu ne ko waaw, lu la puus ci ngay Faatiha xul wallaahu rek te yeneen saar yi nekk fi? Mu ne ko man xul wallaahu dama ko soppal sama bopp, man dama ko soppal sama bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nit keeg lim sopp bu biir àjjana, xanaa reconnaître na ko. Boobu mi ngi leen di bëgg a wan ni leen wàññiwul dara. Nit ki mën na xul wallaahu rek la mokkal giiru dundam yëpp, mën na ko jàng te du lakkale di jàng ci lekk li di am ci ay tuyaaba moom lay am. Ndax islam sax bëggul ngay jël saar yoo xam ne danga ciy gàllankoor doomu aadama yi. Ndax am na koo xam ne ci sax bi dana guddal, ñu dem tawat ko ko, mu ñëw mu ne ko yow li ngay guddal nii da nga xamul ni ku feebar ngi sa ginnaaw, borom aajo ngi sa ginnaaw, koo xam ni doomam ngay jooy ngi sa ginnaaw, Yooyu di xaar julli gi. Saa yi ngay julli nii, yaa ngi leen di lor. Sooy julleeti, na nga seet yu gàtt rek nga jullee ko. Soo demee sa kër nag nga guddal. Yooyu yëpp ay simplification la yoo xam ne islam daf ko may doomu aadama. Yàlla subhanahu wa taala nee na: faqra ma tayassara min al quran, seetal li nga mun da nga jàng ko. Mais am na ci ñoo xam ne pour wane ni mat nañ ilimaan, dañuy jël saar yoo xam ne yu gudd gudd la, di jongante ca saar yi ñu kii. Yooyu du islam. Islam lim la wax mooy seetal li nga xam ne moom nga mun nga wax ko te mu set, li nga xam ne mënoo ko nga bàyyi ko, wala li nga xam ne mooy jàppale mbooloo mi nga def ko, lii lor mbooloo mi nga moytandi ko. Moo tax, macha Allah, fii ñu bugg tusubaar ak suba ak tusubaar muy gën a, saar yi ngay jël moo war a gën a gudd, takkusaan ak timis saar yi ngay jël moo war a gën a gàtt, gee moo war a nekk ci diggante bi. Yooyu ngëneel la, mais soo ko def lu woon nit dara nekku ci. Bon, soo xoolee 18eel bi mooy ñaari rakk yi ngay def, moo xam tisbaar, moo xam takkusaan, moo xam timis, moo xam gee, ñaari rakk yi ngay njëkk a def dafay ànd ak saar. Su ko defee nag dañoo bëgg saar bu rakk bu njëkk bi saaram gën a féeti kaw, rakk ñaareel bi saaram gën a féeti suuf. Su fekkoon da nga ñëw daal di jàng, daal di dem première rakk nga jàng Faatiha ak xul wallaahu, soo ñëwaatee na nga jàng Faatiha ak xul a'uuzu bil falaqi wala Faatiha ak xul a'uuzu bi naas. Su fekkee da nga ñëwoon jàngoon Faatiha ak xul a'uuzu bil falaqi, kon soo ñëwaatee da ngay jàng Faatiha ak xul a'uuzu bi naas ci deuxième saar, ci deuxième rakk bi. Su fekkee da nga ñëwoon premier rakk bi nga jàng Faatiha ak xul a'uuzu bi naas, kon soo dellusiwaatee da ngay jàngaat Faatiha ak xul a'uuzu bi naas. Ngay wàcc bi ci kaw, bii feeti kaw bi, su ñëwaatee ci deuxième rakk bi boobu wàcc, kooku ngëneel la. Waaye soo ko deful woon ni dara nekku ci. Soo gisoon koo xam dafa ñëw jàng Faatiha ak xul wallaahu, ñëwaat daal di jàng arayta wala tabat yadaa wala yi nga xam ne ña ngi ci kaw, du tey julleem baax na, ndax li gënoon rek mooy na wàcc, waaye nag amul benn effet. Léegi mun na ko def te du am benn jeexital, loolu la. Waaye nag dañ ne rek su ñëwee na wàcc, waaye ci ngëneel yi moo tax ci point ngëneel yi la bokk, mooy saar bu njëkk bi gën a gudd saaru rakk ñaareel bi. Su ko defee taaya bu njëkk bi gën a gàtt taaya bu ñaareel bi. Fii contraire bi la. Fi mu nekk sooy defee nga xam ne ñeenti rakk ngay julli ba ñetti rakk, xam nga soo defee ñaari rakk da ngay toog taaya, taaya boobu mooy gën a gàtt ci su fekkee ñëwaat nga bay sëlmal ba toogaat pour taaya sëlmal. Bu njëkk bi su fekkee nga xam ne da nga taaya woon ba ci saalixiina nga jóg, soo ñëwaatee bul am ci saalixiina sëlmal, mais ñëw ba ci abduhu wa rasuluhu. Su fekkee bu njëkk ba da nga taaya bu njëkk bi da nga ñëw ba ci abduhu wa rasuluhu, soo ñëwaatee bul am foofu, mais na nga egg ba ci innaka hamidun majidun. Su fekkee da nga bu njëkk bi da nga ñëwoon ba ci innaka hamidun majidun, nga ñëw tegaat ci beneen ñaan, daal di koy jàllale. Toujours taay bu njëkk bi, taay bi nga toogaay njëkk bi mooy gën a gàtt toogaay bi ñaareel bi bi ngay sëlmalee. Waaye su la neexoon nit nga egsi bu njëkk bi am ci abduhu wa rasuluhu, nga ñëwaat amaat ci abduhu wa rasuluhu sëlmal, dara nekku ci. Waaye kooku mooy ngëneel bi. Kon taay bu njëkk bi, toogaay taay bu njëkk bi, baat yi gën a gàtt baatu taay toogaayu ñaareel. Taqdimul yadayni qabla rukbatayni indal hubuuti li sujud, jiital sa ñaari loxo ci ñaari oom yi, kooku ci point ngëneel yi la bokk. Am na ñoo xam suñu julli, suñu kabare ba sujud ba siggi, dañuy jiital seen ñaari loxo ba noppi oom yi di doog a ñëw nii. Dangay jiital sa ñaari loxo, oom yi doog a ñëw, nga sujud. Yaa ngi gis, nga siggi. Soo siggee ba toog, nga sujjootaat. Sooy jóg, oom yi njëkk a jóg, oom yi njëkk a jóg ba noppi loxo yi di doog a jóg. Masabu Malik ñoom boobu lañ jël, loolu mooy seen sunna. Ñi nga xam ni duñ jullee noonu, mais dañuy jiital seen tànk, dañuy jiital seen tànk ba noppi loxo yi di doog a ñëw. Suñ demee bay jóge, loxo yi njëkk a jóg, ñuy doog a jóg ci kaw. Kooku itam dañ leen koy toléreel, waaye ñoom ñaar yooyu du lu ñuy werante, ndax ci ngëneel li la bokk. Kii def lii sañ na ko su fekkee am na fu mu ko teg, kay def lale am na fu mu ko teg. Waaye nañ xam ne ñaar yooyu yëpp, kiy jiital oomam doge teg loxoom ak kiy jiital loxoom doge teg oomam yëpp, point boobu, ñaari point yooyu ci ngëneel yi lañ bokk. Kenn waru ci werante, kenn du ci xiiroo, kenn du ci xeex. C'est-à-dire dañuy wax rek ni léeg-léeg foofu da ngay gis ñu naan jiital, c'est que sooy jiital sa oom di jóg, kooku dafay laaj nga am maanaam condition physique wala nga nekk xale. Waaye su fekkee nga xam ne nekk nga mag, dina jafe pour nga ekkati sa loxo daal di tëb rek. Souplesse boobu Dina jafe, waaye en tout cas loolu tax ñoo jóg. Li ñu tax a jóg mooy il faut ñu dégg fiq. Fiq ñëwul pour ni suñu waxee bii rek ba ca des baaxul, déedéet. Daf lay wan point yi ban position lañ taxawee. Gis nga ki nga xam ne dafay jiital loxoom su jot doogay indi óomam, ngëneel la. Kii jiital óomam doogay indi loxoom, ngëneel la. C'est-à-dire point la boo xam ni il faut ñu xam ban position la taxawee ba loolu kon jarul werante. Su ko defee su ñëwee tayaamun inda salaam, yaa ngi gis mooy ndeyjooru. Su fekkee yaa ngi sëlmal, nga ne asalaamu aleykum. Asalaamu aleykum bi mooy farata, mais li gën mooy nga gestu sa côté ndeyjoor. Su fekkee kenn nga gestu sa côté ndeyjoor, kooku ci sunna yi la, indiwoon nañ ko ci sunna yu oyof yi, moo kii daanaka benn lañ. Waaye su fekkee am na ko nekk sa càmmoñ it, nga gestu ni asalaamaaleykum ci côté yooyu ay ngëneel la. Kon mbooleem yi nga xam ne moom la ñuy wax yii yëpp, soo ko bàyyi woon, amoo droit su jootal ko. Soo ko su jootalee, sa julli yàqu na. Daf lay wax position yi ba élément bu nekk nga xam ban taxawaay la taxaw ci islam. Kon ñàkkoon na ekkati loxo, amoo droit su jootal ko. Soo ko su jootalee, sa julli yàqu na. Ilimaan wax wala daal leen nga ne amin, nga ne soo ko waxuloon dara nekku ci. Soo ko su jootalee, sa julli yàqu na. Ilimaan ni sami allahu liman hamidahu, nga ne rabbana walakal hamdu, def nga ngëneel. Nga noppi woon bañoon koo def, du tee sa julli yàqu na, sa julli baax na. Waaye soo ko su jootalee, sa julli yàqu na. Nga téewoon sa óom bañ a wax dara, war a wax subhaana rabbil azim, waxoo dara, kooku ngëneel rek la, kooku yàqu julli gi. Te soo ne bàyyi naa subhaana rabbil azim tax nga ni jokk naa ci julli gi, daal di ko sujjóotal, sa julli yàqu na. Su fekkee nga xam ne danga sujjóot, loolu la. Tàllaloon sa loxo ni ah man kat dama waroon banque sama loxo, daal di koy sujjóotal, sa julli yàqu na. Waroon banque sa loxo, daal di koy tàllal ni ah man de def naa musiba parce que dama waroon banque sama loxo mais tàllal naa ko, su ma julli kon damay sujjóot, sa julli yàqu na. Yii mooy yii ñu ensemble yii nga xam ni 21 points la yoo xam ne mooy nga xam ne dañ ko sopp, dañ ko bëgg def ko, bii position la taxawee. Léegi kon incha allah ñu ngi emale fii émission bi tey, ndax bii di ñëw ñu ngi indi contraire yi nga xam ne sib nañ ko. Yii liñ bëgg wax mooy nga def ko moo gën nga bàyyi ko. Yii nar ñëw mooy nga bàyyi ko moo gën nga def ko, mooy yiñ sib. Su ko defee farata yi, comme nañ ko waxee woon, farata su fekkee manqué na ci benn rakka ba rakka bi passé, da ngay éliminer rakka boobu, remplacer ko ak beneen rakka. Sunna mooy boo xam ne su fekkee fàtte nga ci benn ba rakka bi jàll, dootoo dellu di ko réparer, mais da ngay julli ba noppi daal di koy sujjootal. Moo xam su fekkee loo wàññi woon na nga def ko avant ngay sël, nga sujjoot avant ngay sëlmal. Su fekkee loo yokkoon la, nga sujjoot ko après bi nga sëlmalee. Gannaaw loolu nag, sunna yu oyof yi doo ko sujjootal. Benn da nga ciy sujjootal mooy lu demee nekki sami allahu liman hamidahu wala tak allahu akbar yi nga xam ne moo nekk ci diggante bi. Soo bàyyee yépp ci nga koy doog a sujjootal. Waaye bu dul yooyu rek, sunuy oyof yi kenn du ko sujjootal. Sunuy oyof yi daanaka moo ko ngëneel yi ñoo bokk. Ngëneel yi moom taxul ñuy wax. Ngëneel yi itam aussi kenn du ko sujjootal soo ko bàyyee, ndax dafa ngëneel rek la. Point boobu la. Kon incha allah fii la émission bi am. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.